Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taxalla allazi rabba fuadi wax naa ni wa akrim bihi rabba. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maxrufi wa tanhawna anil munkar. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantam bu màgg bi, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Saalix, Yàlla dolli ngërëmam ak leeram ca barsàqil Muhammadiya. Di ñaanal baax Seex Muhammadul Murtada, sunu war defal ko riddan wa rahmatan minallahil badi. Te ñaan googu ñu ngi ci yéene waale bépp doomi Seexul Xadim bu góor ak bu jigéen, di ñaan Yàlla dolli seeni ngërëm ak seeni maqaama. Di ñaanal xalifa général kullu murid Seex Sidil Muxtaar, Yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu matalee ko nam ko soose. Di ñaanal baax Seydina Xamsatu Mbàkke Soyibu, Yàlla may ko fanu gudd ak wér ba li mu bëgg liggéeyal Sëriñ Bàmba lépp mu defee ko nam ko soobe. Te bu Yàlla nangoo suñ ñaan, fulal na ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duusi géej gi ak ndoxam taw mi mu jagleel ko Sëriñ Amsa Soyibu. Mbokk yi, ñu baalu àq ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di leen ñaanal, di ñaan ñi nga xam ne Yàlla def nañu yor tawet, Yàlla na ko Yàlla saafara te Yàlla may leen ak wér. Ñi nga xam ne ñu ngi sooxaale tawati tamit, Yàlla wéral leen seen tawet woo defal leen ko sifaa. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi dox atta di yor feebar te yëgaguñ ko sax, Yàlla na ko Yàlla saafara. Di nuyu ñëpp, di baal àq ñëpp, di siyaare njaboot ak soxna Moominatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul, soxna gàdd bu sa, di ko ñaanal fanu gudd ak wér, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm. Di siyaare bu baax njaboot ak soxna Mbeen Ngaabu gi, di si ñaanal sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu ak mboolem njaboot ak sëriñ soxna Mbeen Ngaabu gépp. Aji soxna, di siyaare bu baax a baax soxna maa ami Lo, di ko ñaanal fanu gudd ak wér. Di ñaanal soxna Bintu Lo mu soxna Mbeen Ngaabu, Yàlla wane ko soxna Mbeen, soxna Mbeen jàpp ci loxoom yët Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jàpp ci loxoom yët Rasulullah, Rasulullah dëj ko fa mu dëj faatu bintu Rasulullah. Di ñaanal soxna May moom Sëriñ Abdul Xaadir, Yàlla sàmm ko te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di siyaare mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp, bàyyiwun kenn, ñu ngi ndokkeel ñépp, di leen nuyu nag ci sunu loxob xol, di leen ci siyaare, di leen ci ndokkeel. Ñu dikk nag tey fas yéene waxtaane ci baaxuk sëriñ bi ak li nga xam ne sëriñ bi defal nanu ko ci kemtulaay kàttan leen ci xam te làmmiñ mën koo tudd, te yi nga xam ne tamit làmmiñ mënu koo tudd te sëriñ bi defal nu ko te nu xam ko, li ci làmmiñ mën a tudd ñu tudd ko, boole ko nag sant ko bu baax a baax a baax moom Sëriñ Tuuba mi nga xam ne Yàlla moom moo nu wërsëgale, moo nu defal tawféex, wërsëgale nu Sëriñ Tuuba, ñu doon taalibe Sëriñ Tuuba. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla lu baax a baax a baax, di ci yeesalaat sunu njébbal ak sunu taalibe ci Sëriñ Tuuba bu baax a baax. Wërsëgoo nga xam ne Yàlla defal nanu ko muy doon taalibe Sëriñ Tuuba, ñu ngi ci sant Yàlla lu bare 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 bare, loo xamante sunu làmmiñ mënu koo tudd, amunu cër yu ko mën a tudd, amunu lenn ngëneel lu nu ko féeteel kaw. Yàlla bi mu nu bindee def nu ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa, amunu lenn ngëneel lu ko kawewaat ci ñun, lenn ngëneel lu loo xamante nii rek amaat nan ko lu ko gën a kawe, lu nu ko war a sant sax lu dul loolu amuñu ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax boole gi mu nu booleeg Sëñ Tuubaa. Di sëñ Tuubaa nag moom it lim nu defal ci teraanga, teraangay àdduna ak ju àllaaxira. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa man xawma ko, keneen it li ma ci ump rek moo ko ci ump wala lu ko raw sax. Kenn la ci mbindee fi sunu borom yi wala kiimaani sunu borom yi. Sëriñ Musaa Ka wax na ci wolofalam woowu wax ne maqaamam Sëriñ Tuuba amul xutbu bu nu ko woon, wa yaxluqu ma laa ta'lamuun ay maqaamam Sëriñ Tuuba. Loolu mooy leenu Yàlla digaloon rek, waxoon ne dinaa bind ba bind lu ngeen xamut. Loolu mën nañ koo jiiñ Sëñ Tuuba. Mu doon ngëneel loo xamante nii nag ñun ameel nañ ko ak cant ci saahir, ameel ko sant baatin, ameel ko lépp loo xamante nii lu aju ci ñun la tan mën koo sant Sëñ Tuuba. Ab bor la bu dox suñ digganteeg Sëñ Tuuba ci teraanga yim nu defal, ci mucc gim nu defal, ci ànd gin ànd ak moom ak tànn gim nu tànn ñu bokk ci ñooñam. Loolu cant la goo xam ne gu lott la. Am na ku mas a dikk ci Sëñ Tuuba jox ko addiya ju bare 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 bare. Sëñ bi ne ko waaw, loo jublu ci lii? Mu ne ko xanaa delloo naar bi xorom rek. Mu ne ko bii naar moom kenn mënu koo delloo xorom, xanaa saa boo ñemee cin li rek Bu safee xorom nga yëg ne moo ko xorom. Waaye delloo ko xorom, delloo naar bi xorom, bii naar moom du naar bu ñuy delloo xoromam. Kooku nag koo xamante ni mënu koo delloo xoromam, du naar bu ñuy delloo xorom. Kon saa boo yëgee ñamee cin li mu saf xorom, santal ki tax mu saf xorom, te mooy Sëñ Bàmba. Bokk na ci xeeti sant yéen ko war a sant mooy fexe ba lim nu digal ñu fas yéene sax ci, lun ci man jéem ko ba kele ñuy tële, ba kere sunu ruu di faatu ñu jéem lim nu digal. Buñ ko mënta defit ñu jéem ko ba xam ne moom ñi ngi jéem lim nu digal. Li ëpp a def kay mooy def lim nu digalut, lim nu tere ñu nekk ca loola moom moo ëpp a def ak teraanga jim nu waral. Teraanga yi nag boo koy lim doo xam fooy tàmbalee, doo xam fooy yem, doo xam fooy tàmbalee. Te ni mu ko defalee dereti boppam, ñi aju ci moom dereti boppam, ni mu leen defale teraanga yi àdduna ak alaaxira, noona la ko defee ay jàmbur yoo xamante ni doon nu dara ci moom. Lu du topp ko rek, topp gin ko topp, nangu ne ab taalibeem la. Ci la defale doomi boppam yi, ci la defare dereti boppam yi, ci la defare ay jàmbur. Moo tax woykat bi ne ko defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp sa njàmbur. Allahu akbar. Cey Sëñ Bàmba. Mu ne ko defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp sa njàmbur. Cey Sëñ Bàmba. Yaakaar naa ne kooku de ku mel ni moom, ba àdduna sosoo ba léegi, ku defar ay mbokkam, defar ay jàmbur, ñépp jag, mu jàpp njàmburam. Sëñ Bàmba rek lan ko gisee. Koo xamante ni noonu ma ko waxee, na mu defare ab jàmbur, na mu defare mbokkam la defare jàmbur. Te dégg ngeen ko ba muy fàggu ak di ñaan, ñaanam gu mag googu, di wax ne nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa dihatun abad. Ba muy tudd ñooñam la njëkk a tudd. Nafsi wa diini wa ahli, ñooñam la ca teg. Ba mu tegee bakkanam, diineem, teg ci ak ay taalibeem, soog a indi ak njaboot ak boppam. Kon ñooñu fonk na ko aju ci moom. Noonu mu leen defale teraanga it, noonu mu defale ay dereti boppam, ni la ko defare ay jàmbur. Ay jàmbur yu séqut ak moom dara, yoo xam ne ci Aadama ak Awa rek lan bokk, wala mën naa am sax bokkewuñ ca. Na mu terale ak njabootam la terale ñooñu, defar leen ñooñu. Koo xamante ni yenn saa yi ñu kar la ne la sëñ bi, yaa xam Mbàkke nga sant wala nga sant neneen, mooy jàmbur yi ma bëgg a wax. Oto bi nga war lu mu jar, dama bëgg a jënd bu mel ni, nga ne ko xaw ma njëg gi, dañ koo jënd rek jox ma ko. Mbubb mi nga yor rafet na, ñaw bi, man dama bëggoon mbubb mel ni, wala ki la ko ñawal, nga ne ko ah, man de kii xaw ma ki ko ñaw, xaw ma fu mu ko ñaw la, xaw ma, man daal sol nii rek laa ci am, dan maa jukki-jukki rek jox ma ma sol. Nga nekk ci kër gu rafet, nekk fa, nit dikk ne la plan bi laa soxla, plan bu mel nii laa soxla. Nga ne man de xawma plan bi nun ko defaree, xawma ku ko defar la, damaa jikki-jikki rek ñu jox ma ko. Te noonu lañ koy defalee doomi Sëñ Tuubaa yi, di ko defale sëti Sëñ Tuubaa yi, di ko defal jàmbur yi Sëñ Tuubaa seexal, di ko defal taalibe Sëñ Tuubaa yi seen xol set. Kon kii moo man, bu yemoon ci ñoom ñooñu boppam ñu ne ñooñ, ci dereti boppam ñu ne ñoom rek la defal, ñooñoo ko jege. Waaye da ngay gis muy defal ñoo xamante ni ay jàmbur la, te dëggal gi ñu dëggal topp ko, mu defal leen loo xamante ni mënul seen mbokk mën, kenn mënul leen ku dul moom. Kon Sëñ Bàmba ameel nañ ko cant goo xamante ni suñ làmmiñ mënu koo tudd, suñu cër sax mënagu ko, waaye nag nañ jéem rek. Yàlla du fay mën a julli, Yàlla du fay mën a julli, bëgg a julli lay fay, waaye mën a julli du ko fay. Mooy jéem li la Yàlla digal, lim la digal nga jéem ko, loolu la Yàlla di fay. Waaye maa ko mën a defee nii, maa ko mën ni ko Yàlla santaane, loolu Yàlla du ko fay, ndax kenn mënu ko. Waaye jéem gi ci la Yàlla sukkandikoo di fay. Innamal a'maalu binniyaati. Kon Sëriñ Bamba la Sëriñ Moustapha Saliou waxoon ne ko, wax ne Sëñ Tuubaa ko wax, daf leen a waxoon ne leen buur du leen dàq fu muy tëdd, Buur du leen dàq lu muy lekk, buur du leen dàq oto bu muy war, buur du leen dàq kër, te kuy rey buur yéen teggi leen fa faf. Nan dolli sécurité bi, nan ko dolli sécurité bi. Surtout Sëñ Tuubaa wala doomi Sëñ Tuubaa, nan dolli sécurité bi, yaakaar naa bareetut. Nan dolli wërsëg wi ñu koy jox, loolu ngay dégg. Lan ko joxoon daaw nan ko dolliwaat, loolu ngay dégg. Nan fexe ba lan defoon daaw ñu def lu ko raw, lan jébbale woon daaw nan jébbale lu ko ëpp. Noonu la lan koy defee fépp fu taalib Sëñ Tuubaa nekk, ña fa nekk aju fa, ña fa nekk noonu lañ leen koy defal. Lan defoon daaw duñ ko yées mukk, lu ko ëpp kay la ñuy defaat, waaye lan defoon daaw nan ko defaat déedéet, lan defoon daaw nan def lu ko ëpp. Koo xamante buur du la dàq lu muy lekk, buur du la dàq fu muy tëdd, buur du la dàq oto, buur du la dàq kër, te ku rey buur teggi ko. Waay waaj kooku luñ ko war a faye tey Sëñ Bàmba. Di ko xalaat rek, di ko xalaat di topp ndigalam, di ko xalaat di topp ndigalam. Sëñ Mourtala Fall mii mas na maa dégg mu wax ci am solo joo xamante ni nee na ba Yàlla dale sàkk aw nit ca aadama ba léegi, nee na nii sëñ Bàmba def aw nitam gisagut ku nit wu ko am, jàngagu ko ci téere, déggagu ko ci histoire. Nii sëñ Bàmba def aw nitam ñu mel nii, teraanga di tàmbalee ci ñoom, di tàmbali ñu leen koy jox, ñuy am teraanga, ñu leen di teral. Nee na booba ba léegi ba Yàlla sàkkee, boo nee Mbàkke laa sant teraanga ji tàmbali, boo nee Jóob laa sant te sëñ Tuubaa defar sa maam teraanga ji tàmbali, boo nee Géy laa sant, boo nee Njaay, boo nee Ñang laa sant, sëñ Tuubaa tàmbali teraanga ji. Ak foo mën a sant rek, noo mën a sant rek, te sëñ laal ci sëñ Tuubaa wala sëñ Tuubaa defar sa kii, teraanga ji tàmbali. Loolu amul. Sëñ Tuubaa la sama maam àndaloon, ñu tàmbali teraanga ji, tàmbali laa ber nag, tàmbali laa wutaleeg ñële, wutaleeg ku sëñ Tuubaa dem, ku maamam demul woon sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jër suma waajur, ñu tàmbali laa gënale yaak waa ji, tàmbali leen a wuutale ay palaas, tàmbali leen a wuutale ay jëmuwaay, tàmbali leen a wuutale xool nun leen di xoole. Cëy sëñ Tuubaa, te lim nu defal lépp rek. Sëñ Cheikh Fall Mbawar nee na, yal na ko sunu kàddu fekk jàmm, nee na nit koo xamante ni boo tàmbalee, boo juddoo rek ñu tàmbalee di la ngëbal, di ngëbal dara, sa yaay tàmbali di ko lekk, ñu tàmbali di ko lekk wala ñu tàmbali di ko denc, nga dem ba mën a lijjanti ñu tàmbali di la ko jox, nga dem ba jóge fi nag ñuy def sa barab fa nga tëdd, bàmmeel ba nga tëdd, ñu ciy xëpp xaalis boo xam ne mën na laa yor yow, mën naa yor sa ginnaaw ay di la yor di yoraat sa ginnaaw. Loolu foo ko mas a gise? Ban téere lan mas a jàng lool ci taarix ne am na ku ko defal aw nitam? Cëy sëñ Bàmba, xawma lu ko war a delloo. Xanaa bëgg rek, bëgg ku raxul dara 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 dara, bañ ko def bëgg yu xew yi rek, yi xew léegi, bëgg sëñ Tuubaa rek sax ci lam waxoon ne dammi wa ahli wa awlaadi fi daahu lahu abdan xadiman lahu muskaane li sanada maxat mahabbatiyal muxtaari sayidina xubbil mahaani wal ahlina wal walada. Ca bëgg sëñ Tuubaa gu sax rek, goo xam ne danga koy yëg boo wéetee boo wéttali ko di jooy, di ko xalaat ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Teraanga joo xam mënoo koo fay, amoo ko, bu dul woon sëñ Tuubaa doo ko am, doon niwoo ko fenn, sëñ Tuubaa rek. Sëñ Musaa Ka lu mu wax nee na bu dul woon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na ko yéen ñi aju ci man, bu dul woon aju gi ngeen aju ci man, sawara doonte da ngeen ciy tëpp benn benn tëmb génnaat di ngeen mos sawara. Bu dul woon aju gi ngeen aju ci man, sawara lu mu tàng tàng, lu ngeen fa yàggadi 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 di ngeen fa ne tëmb benn tëmb génnaat. Te nee na bu dul woon demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Lu mu sant mooy màggalam gi. Ne nan ko ci sant Yàlla, nan sant le Yàlla ci màggalam gi, nan ko ci sant le Yàlla. Lu ci waaye am la ko dale ci giléem ba ci ginaar, xeebu ci dara, moom doonul kuy xeeb waaye doonul kuy naw. Nee na xeebu ci dara, nawu ci dara. Ay waa ji nan ko sant le suñu Yàlla ci bisam bi. Ay waa ji bisam bi nan ko wutaleeg indépendance, nan ko wutaleeg indépendance yi xew.
Nan ko wutaleeg feetu Pâques, nan ko wutaleeg yeneen feet yi ñu fiy dégg. Xam ne bisab Sëñ Tuubaa bi yemut ak ñoom. Mag ñi de ñoom dañ daan wax bu nu amee menn xar nekk ba màggal ñëw ñu rey ko. Xam ngeen ne sëñ bi ku bañoon biddaa la, lu ngeen ci jublu? Am na ñu ko wax mu ne leen néew ma leen tabaski moo, waaye yéen sama bis bi moo gën ci yéen. Néew ma leen tabaski gën, sama bis bi gën tabaski, waaye yéen sama taalib yi tabaski moo gën bis, moo gis moo gën ci yéen. Kon Sëñ Tuubaa joxoñ nanu mag ñi nga xam ne xamoon nañ Sëñ Tuubaa xam dara jaam de daawuñu bokk bokkal, dañ daan nekk ba tabaski ñëw ñu màggal ñëw ñu rey seeni xar, wala lu ñuy defaat ci tabaski tamit àddee Sëñ Tuubaa lañ koy defaat. Kon Sëñ Tuubaa lim nu defal ak lim nu suub, nit ku la wuutale ak ñoo xamante ni du sag njàmbar, war nga koo sant sax sant gu wér a wér a wér a wér. Kaso bii rek kun ci tëjoon nit génne la, ka la génne di nga ko fonk, ka la fa génne jële la ci njàqare loolu nga nekkoon, danga ko fonk, danga ko nawlo, danga ko fonk, danga ko sant. Kii nag moo nu jële sawara, koo xamante ni moo tax tàbbi woo sawara, amel nga ko cant goo xamante ni dara loo ko mën a xiyaase amul. Mooy loo am def ko, sa lépp di léppam, sa lépp dugg ci léppam, sa lépp dugg ci léppam, lépp lu muy aaye ñu sagal ko ko. Naa nettali sëñ Ahmadou Badi bi, nettali naa ko lu bari, moo ma ko nettali, moom it ku bëgg Sëñ Tuubaa la. Maa ngi ko koy seereel ci taalibe yi seere bëgg Sëñ Tuubaa bokk naa ci. Mook sëñ Abibum Sëñ Fàllu, taalibe yi ñuy seereel bëgg Sëñ Tuubaa bokk naa ci man, ci ñi leen koy seereel. Ak sëriñ Mahamadan Sëñ Abdu Lahat, taalibe yi nga xam ne dañuy seereel ni diw bëgg na Sëñ Tuubaa te seere ko, seereel naa ko, bool naa ci taalibe yi nga xam ne dinañ ko seere, bokk naa ci. Te xam naa ne Sëñ Tuubaa dina ko seereel ëllëg yomal xëy am dinañ leen ko seereel. Lu Sëriñ Tuubaa xat-xat dina bind ñii murit saadex lan, taalibe Sëñ Tuubaa lan. Te ku ci nekk xam na ne loolu lay wut. Sëñ bi bu day wax ne yoon wi du ñàggi koo ci man, te loolu ku ko bàyyi rek bokk nga ci ñi warmaal Sëñ Tuubaa, mooy ndonoy Sëñ Tuubaa yi fi bàyyi woon, yi fi mag ñi sosoon defoon ko, sëriñ bi gisoon ko, béggoon ca, àndoon ca ak ñoom. Loolu ku ko ñàggiwul rek warmaal nga Sëñ Tuubaa. Ku mu ñàggee ko wut ci yow, muy taalibe, muy ku man di doon te ñàggee ko wut ci yow rek, delloo nga Sëñ Tuubaa njukkal. Ndax nit moom ki fi nekkoon li mu fi bàyyi ñu sàmmal ko ko rek. Yonante bi li mu fi bàyyi woon muy sunnaam si Sëñ Tuubaa moo ko sàmmal. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatool xaraawa inni ahmadu. Moom moo doon mu jaddit bi yeesalaatal yonante bi sunnaam. Te yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon sama sunna dinañ dem ba di ko summi di ko wékk comme ni ñuy wékk ay yére di ko wékk ci portemanteau yi. Xam ngeen ne sunnaam si lu bari summeeku noonu ko. Daf maa wax ne ma bi muy jàng dafa dikk ci soxna maam xari mbar. Bi mu dikkee di ko tàggu, soxna si ne ko man de duma la ñaanal, duma la bindal téere, dama lay dénk rek. Lanu Sëñ Tubaa daan dénk. Sëñ Tubaa de da daan wax ne na ngeen jaamu Yàlla, lu ma am de jaamu Yàlla ma ko may. Man mii ngeen di tuddoo lu ma am jaamu Yàlla, te bu ngeen ko defut woon ngir Yàlla tamit def ko ngir sagale ma ko. Nee na bu ngeen ko defut woon ngir Yàlla ngeen def ko ngir sagale ma ko. Kon màggalam gi bokk na ci li nit ñi war di rawante, li nit ñi war di rawante muy kursu, bokk na ci ñu koy def. Loolu it maa ngi ciy ñaanal Cheikh Béthio Thioune, di ñaan Yàlla dolli ko kàttan, dolli ko wér. Su ma ko fi déggee tudduma ko day mel ne rek am na lu nekk ci man. Te man kuy defal Sëñ Tuubaa te la nga koy defal mënuma ko, te ma xam ne li nga koy defal lu mu bëgg la, yéene naa la ko te dinaa la ñaanal Yàlla dolli la kàttan, dolli la wér, ndax ñun ñépp a ci war a. Taalibe buy defal Sëñ Tuubaa loo xamante ni moroomam taalibe mënut ca côté booba te bëgg ak sëñ bi la, ñépp war nañ ko ca ñaanal. Màggal gi lim ci rey ciy nag, yaakaar naa ne buñ ci amoon fukk, waxuma la lim bu bari sax, waaye fukk buñ ko fi amoon na ni rey di jéggee Màkka di leen ko rey. Kon Yàlla na ko Yàlla dëgëral, kàttanal ko, dolli ko wërsëg ba bisab Sëñ Tuubaa bi mu ciy def lu mu ciy war a def. Bokk na ci Sëñ Tuubaa moom kenn xamul lu mu doon, kenn xamu ko, ndax amul fenn foo ko mën a xame lu dul li ma tàmbalee woon. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay maqaamam Sëriñ Tuubaa.
Li sëñ Musaa Ka wax, am na fu mu koy waxaat moom sëñ Musaa Ka di wax ne Yàllaa ko jiital ca Xadim, tudde ko Ahmadul Xadim, jiitu na aadamaaki doom. Ok, kenn mënu ko xalaas, te loolu waxal na ko boppam. Yàllaa ko jiital ca Xadim, tudde ko Ahmadul Xadim, jiitu na aadamaaki doom. Ko kenn mënu ko classé. Sëñ Tuuba, liggéeyal sëñ Tuuba, ku nekk war nga ci xalaat bu baax a baax noo koy defee ak di ko santaat, di sant sëñ Tuuba bu baax, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Mooy boole gim la boole ci boppam ak teraanga jim la defal, teraanga joo xamante ni kenn mënu ko, amul kenn ku la mere ba mën koo donk. Ndax teraanga joo xamante ni daana wax naa li tax joxuma leen mbir yi ma yoreel ko sama bopp, damay bañ ngeen jox ko ku ko yeyoowut, xañ ko ku ko yeyoo. Te loolu yenn saa yi nga xaw koo gis tuuti, gis nit koo xamante ni xañ na du am benn solo, du tekki dara, du nit ku am pësteef sax, ñu favoriser ko ba ñépp jàpp ne ku am pësteef la. Te da ngay xam ne amul benn pësteef, xam ko, xam dégg ay waxam, gis ko ni mu bind woo sax, ni mu mel sax, da ngay xam ne du nit ku am pësteef. Waaye nga gis ko ay nit favoriser ko, jox ko ay kilifa favoriser ko, jox ko benn martaba boo xamante ni nga xam ne yow jëlale naa, waaye xale yi soogu ñëwaat sax dañuy jàpp ne léegi ku am pësteef kooku lañ war a ku ñàkk pësteef lañ war a favoriser. Nga xam ne danaa wax kii lu tax mu mel nii ci nit ñi, ñu ne ñàkk pësteef ko may. Bu ko defee nag ña koy roy jëlale naa moom, bu doon yem ci moom dong sax loolu amul problème, ndax moom, waaye ña ko cay royaat ëllëg loolu mooy problème. Te xale yi lu ñu gis ba laajte ni nangama ko may, ndax am na ñu moom pouvoir jaral na leen lu nekk, nit ñi teg leen fenn wane nangam. Loolu boobu nattu nag ak am nattu laa ko jàpp, Yàlla buñ ko Yàlla nattoo suñu pësteef, Yàlla na ko Yàlla di yeesal waxtu wu nekk ci kanamu sëñ bi ak njabootam gi. Di liggéey la sëñ ki doon wax, nu mu tuddati, sëñ Ahmadul Maxtaar mu Daaru Marnaan, sëñ Moodu Maxtaar mu Daaru Marnaan, am na ko ma wax ci njabootam, nee na sëñ bi da daan toog, day toog ba ci yàgg muy jooy. Nee na waxtu añ lay jot mu ubbi bool bi, tiim ko, raxasu ba noppi di jooy. Jëkk-jëkk ne cey sëñ Tuuba, cey sëñ Tuuba, démb nii, tey nii, suba nii, ëllëg nii, cey sëñ Tuuba, tàmbali di jooy ci xéwal gi mu ko defar rek. Xam nga ne loo xam ne cey sëñ Tuuba, te lu yéeme la, lu yéeme yéeme yéeme, loo xamante ni ne woo dama bay ba sama loxo yi kii ma soog ko am, néewoo dama liggéey ba sama loxo yi kii ma soog ko am, néewoo dama commerce ba sama commerce dox ma soog ko am. Teraanga joo xamante ni yëgoo ña koy sàkku, ban koy sàkku yëgoo ko, tàgguwun la ci, néew la day ñëw, da ngay jëkk-jëkk rek mun a xoñet sa kaw. Ñu ne ko sëñ bi daa tëju, mu toog di la xaar. Ñu naa ko tee ngaa dem, ñi natti ko te ba tee ngaa dem ba ci kanam nga dellusiwaat, wala mënoon ngaa woote, mu ne déedéet, bàyyil noonu rek, bu ubbee rek. Sëñ bi ubbi, mu daal di dikk nuyoo, daal di sippi wàcce, ñu tàmbali wàcce ci oto bi, tàmbali làmb poos bi di joxe. Waaye waay ji teraanga joj ku ko sëñ Tuubaa defal, te sa moroom koo xamante ni yéen a bokk wala xadd karam na, yéen a bokk rek doon ay di jaam Yàlla, fa mu jaar ba tiim la muy tiim bokku leen ko, te kenn ko liggéey muy sëñ Bàmba. Moo tax loolu lu yéeme ci man la. Yàlla na ko Yàlla may aw fan wu gudd moom sëñ Moodu Maxtaar Daaru Muxti. Nee na bu masaane bu tiimee bool ubbee ba tiim day raxasu yenn sa ay tiim na cey sëñ Bàmba, cey sëñ Bàmba, démb nii, tey nii, suba nii, ëllëg nii. Cey am na ku ma wax ne lu yéeme loo xam ne loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax léeg sëñ Tuubaa defal. Nee na bi sëñ Saaliw di aaye mbaar yi ñu defoon ci mbedd yi nii, ñi ko defoon ci seen bunti kër yi, mbedd mu xaw a kii mbaaram, am ñenn ñu ci doon, bi ko sëñ bi aaye, xañ na ñu ci doon des taasal wala ñu ci doon yeexal li jóg ba. Waaye sëñ bi Kooku moom nee na dégg naa ba mu ko dégg dana ay man de xaaral ma ñëw génne ji sama mbaar, ma ñëw dindi ji ko. Man de loolu bu mu xaaral ma ñëw dindi ji sama mbaar. Man bi may dikk Tuubaa gi benn saag laa fi yoroon ak ñaari xaftaan laa ci dugaloon. Tey jii ma am ba am luy mbaar, mbaar di mën a génn. Laa ilaa loola kay damay daal di doo dindi ji ko. Kooku moom moo delloowaat Sëñ Tuubaa njukkal. Te Sëñ Tuubaa ñëpp li ma doon wax, boo sax amut kii sax da ngay jàpp ne yow li muy def te li muy def ni mu mel rek noonu la mel. Beralu ko ma Sàmba, beralu ko ma Demba. Moo tax mu daan wax ne seen Sàmba mii daan ne Sàmba mënul kanam ma mën ginnaaw, seen Sàmba mii de bokk ci moom. Moo tax Sëñ Musaa Ka di ko wax ne Sëriñ Bamba moom saahir sa baatin ba yàqu ko. Du dóor ndaw, du xas mag, du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gën telew dëkk. Amul xaarma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Deful xejj buy jël saahiram sànge baatinam. Xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam. Mbiram saahiram ak baatinam dara yàqu ko. Cey Sëñ Bamba. Yaakaar naa kii ku toll nii nag war nañ ko delloowaat njukkal bu baax a baax a baax. Ku ci nekk njukkal la nga ko mën a delloo, ndax moom daana wax ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe, bu leen ma xarab, xarab leen. Ni lawbe bi yette këll yi rek noonu laa ko duyee. Teraanga joo xamante ni ju àdduna ak ju àllaaxira, ku la ko gàddul mënatoo koo fay. Teraanga àdduna. Te sëñ Modou Moussa daana wax ne Sëñ Tuubaa de lim ma wax ma gis ko, li ma gisagut laa gën a gëm. Kaasu kafe bi may naan, la ma gisagut laa gën a gëm ci kaasu kafe bi ma jàpp. Moo tax njabootam gi ñoom ñépp, Sëñ Saaliw daana wax maa ngi sant Yàlla baax boole gi ma boole ngeen di sant Sëñ Tuubaa. Ñoom ñépp noonu la doon wax. Kon kii war na noo yeesalaat sunu pas-pas. Ku ci nekk nga toog di xalaat teraanga la jële Sëñ Tuubaa defal. Teraanga ji nag mooy delloowaat ko njukkal. Sëñ Abdu Lahat nit da daan wax ne as gor de suñ ko lebalee teraanga day wax ne Yàlla naa fekke bisam, Yàlla naa fekke bisam ba mën koo fay. Bisu Sëñ Tuubaa nag mooy bis yépp, mooy bisub màggal ak Tuubaa, waaye mooy bisub sax ci ak njub, mooy bisub fun la présenté ne taalibe Sëñ Tuubaa nga nuru ko doon ko, nga nuru ko ba noppi doon ko. Loolu rek mooy mbir mi, waaye leneen du mbir mi. Puukare woo ak ndamoo du mbir mi. Delloowaat Sëñ Tuubaa njukkal li rek, xam ne mooma rek du kenn, xam ne mooma moom rek mooy delloowaat ko mbir mi. Xam ne lii ak bëggam la nga nekk ca, loolu mooy mbir mi. Waaye di ko ndamoo, di ko puukare woo, loolu du mbir mi, du mbir mi, du mbir mi. Mbir mi dëgg daal mooy delloowaat ko njukkal, delloowaat ko njukkal ci li mu bëgg, delloowaat sa xol pas-pas Sëñ Tuubaa. Yàlla kat dana wax ne mën naa maye lool, waaye fay la gën a man. Te Sëñ Tuubaa daana ko wax, danga naa daan leen wax ne leen mënu leen a muusa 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 muus ba nax ma, waaye mënu leen a dofee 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 te ba ma nax leen. Xanaa la ma waxoon def na ko de. Nee na mënu leen a muus ba nax ma, waaye mënu leen a dofee dofe ba ma nax leen. Yal na nu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa. Yal na nu Yàlla def taalibe Sëñ Tuubaa. Yàlla na nu Yàlla def taalibe Sëñ Tuubaa yu nangul Sëñ Tuubaa te dëggal ko te nekk suñ lépp. Yàlla bu dara génn suñ Tuubaa. Yàlla bu sunu dara génn Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp. Lu ci njuumte rek bëgg Sëñ Tuubaa, te ku ñuy ñaanal rek ñaanal nu ak bëgg Sëñ Tuubaa ak sax ci ndigalam. Ñu ngi sant ñëpp, di ko ñaanal ñëpp. Képp koo xam ne jàpp nga ne ittewoo nga ñaan gi, ñu ngi la koy ñaanal. Nga doon taalibe Sëñ Tuubaa, bu Sëñ Tuubaa nangu sa taalibe te rafetalal la ko te fulal la ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.